ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم.
العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara te di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom boo leen jéggal. Tey ñu ngi fii ci Njaxate, di dëkk bu nekk ci arrondissement bu Ndiédiène, ci département bu Kaolack. Ñëw fii ngir xew-xew bu mag, muy xew-xew teg xeeru daara alquran boo xam ne ki koy amal seeni koo tabax muy sëriñ Alxaaji Adama Siise Kaolack. Waaye balaa ñuy dugg ci wax ji, dañuy jox sëñ Moustapha mu jàng lenn ci ay ayat quraaniya, ko defee ñu daal di continuer wax ji. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Moustapha, yàlla na Yàlla barkeel barakatul Quran. Mbokk yi, niñ leen ko waxee, tey ñu ngi fii ci Njaxate, ñëw fi ngir mbir mu am solo, mbir mu màgg ci lislaam, mbir mu rëy, muy taxawal bërëb boo xam ne dañ fay jàngee alquran, di fa yaree doomi jullit ñi, muy daaray alquran. Ki koy taxawal kan la? Sëriñ Alxaaji Adama Siise Kawlax. Aaya bi sëñ Moustapha jàng léegi leeral na ay mbiram. Wax suñu borom dafa wax ne am na ci jullit ñi ñoo xam ne La doxoon seen digganteeg seen borom dëgg dëgg matal nañ ko, daal di fiy jóge. Waaye bañ fi jógee nag, am na ñeneen ñu fi Yàlla bàyyi ñoo xam ne ñu ngi continuer waat mission yooyu, ñoom di ko doxal. Te sëriñ bi kenn la ci ñooñu, ndax lépp lépp ma nga soccoo ca Kawlax, te ka ko sosoon di jàmbaar ju mag, bëggoon alxuraan te mën ko lool, dundam gépp mu defan ko ci jàng alxuraan ak di ko jàngale, muy sëriñ Modou Cissé, te ñu gën koo xamee sëriñ Modou Kane Cissé fii ci Saloum. Dëgg-dëgg ku liggéey ci alxuraan la bu rëy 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 rëy. Waaye liggéey boobu nag, ginnaaw bu mu fi bàyyeekoo, bàyyi ko ci loxo koo xam ne li olof di wax mu jéewul puso bi mu réer, sosaat na ci lu baree bari ci liggéey boobu, taaralaat na ko ba mu gën a taaru, yëkkatiwaat na ko ba mu gën a kawe, dëgërlaat na ko ba mu gën a dëgër, te loolu ñëpp seede nañ ko. Tey boo demee fa Touba, danga ko fekk sëñ Mamour mii, muy daara joo xam ne sëriñ bii moo ko fa taxawal, xale yi dañ fay naafala kaamil. Sëriñ Babacar Ndiaye ma nga fa yor daara, sëriñ bii moo ko fa taxawal, daara jooja yóbbu ko fa, xale yi dañ fay naafala kaamil. Damay jëlale Sarsaara nga xam ne moo sës ca daara ja foofu ca Kawlax, xale yi dañ fay naafala kaamil. Ba ci daaru gii boo demee, sëñ Moussa Ndiaye ngi nii toog, jàngal na fa xale ba mu mokkal te sëriñ baa ko fa yóbbu, dañ fay naafala kaamil. Kon fii ñu ñëw tey benn la rekk ci yooyu. Tey boo demee ba Juwaalo, sëñ Ousmane rakkam ma nga fa, xale yi dañ fay naafala kaamil. Waaw, la fa mokkal ci ay xale bari na lool. Waaw, kon bu ko defee lii benn la rek yum sofaat ca yooya. Waaw, di tegtale yaatal gim yaatalaat liggéey bi ko way juram bàyyee woon, muy daaray alxuraan ji. Kon ñu fas yéene ñëw fii tey doon fi teg xeer wu njëkk ci daara jiñ fi sëriñ bi nam ma taxawal, fas yéene nekk daaray internat, mu tuddee ko way juróom wa sëriñ Modou Cissé, ñu gën koo xam ci sëriñ Modou Kane Cissé. Yal na Yàlla mottali, ku fi jàngee yàlla na mokkal ci barke alxuraanul karim. Ànd ak kilifa yu mag yi teew fi tey, sëriñ Modou Mamoun Cissé jugee ba Daaru ibnu Cheikh Moussa Cissé, di kilifa ci sëriñ bi, di sëriñam. Sëriñ Mouhamadul Bachir Thiam jugee ba Kaolack, moom it ni ko sëriñ bi di waxee sama sëriñ, kon muy sëriñu sëriñ bi, teew fi ànd ak wëllëreem Cheikh Mouhamadul Kabir Ndiaye ak sëriñ bi magam di baayam di léppam di sëriñ Ousmane Cissé. Ñu fekk si fi kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, sëriñ daara ay ñoom bàyyi nàmm ñëpp ñu fekk leen fi, ak ki nga xam ne mooy mudir bi di sëriñ Souleymane Cissé. Ñoom ñëpp ñoo taxawee woon liggéey boobu tey di amal teg xeer wu njëkk wi, ak mbokk yi jógee Touba, ñoom sëñ Xaas ak ñoom sëñ Mamour ñëpp ñëw. Kon dëgg-dëgg yëf yi màgg na, yëf yi rafet na, yàlla na ko Yàlla gërëm. Kon bu ko defee, ngir ñu bañ a guddal rek ndax guddi na, dañuy jël kàddu gi daal di koy jox sëñ Ousmane Cissé.
Ñu nag suñu bopp bu ñuy wax ci moom dañuy am kersa, ndax dafa mel ni suñ bopp la ñuy wax, te fekk dëgg la sax suñ bopp la ñuy wax. Waaye wolof yi dañuy wax ne seetaan cot la, nit su def ko cay kañ, ndax nit ñu baax ñi man koo roy. Ñun de liñ gëm mooy rijaa minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadu googu la ko dalee ca jamono yonent ba mu wàccoon, moo doon dox ba ci Sénégal. Sunu maam ja radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Bamba bokk ca ak ñeneen ak ñeneen. Sunu baay boobu di Cheikh Modou Kani Cissé bokk ca ak ñeneen ak ñeneen. Tey ci tey Alaaji Adama Cissé ci la bokk. Yàlla na fi yàgg, yàlla na gën a yaatu. Li waa ji lim ci ay daara ëpp na ko sax, wax jee gàtt rek, waaye lim taxawal ci ay daara ëpp na loolu. Te liñ koy ñaanal Yàlla, li mu taxawal na doon loo xam ne benn birig biñ def tey la birig lim taxawalaale ci ay daara na nekk benn birig biñ sóobaale tey fii ci tabax bi mu nar a tabax. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla, te it loolu mooy liy xew. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool. Daara ji nag, dëkk bii ñu sancee sampee ko, Maamam Jarga Siise jaar na fi ca jamono booba demagut li ñuy wax demu mag ña, dem goo xam ne gii da ngay uti mbaax wala da ngay doolende koo mbaax, ndax fi mu bàyyee ko woon mbaax la fi bàyyi woon, waaye doolende ko mbaax la. Kon dëkk bi su fi sampee daara moom Alaaji Adama Siise wuyu na la fa maamam ji nekke woon. Man mii di wax ak yéen, sama maam mu ngi tudd Serigne Atta Cissé, moo doon magi Jarga Cissé. Serigne Atta Cissé ci njaxte gii lañ ko rob, fii la gaañoo. Serigne Atta Cissé mooy magi Jarga Cissé, ñoo bokk ndey ak baay. Serigne Atta Cissé moo jur suma baay, Jarga Cissé jur bàyyi Alaaji Adama. Serigne Atta moomu nag fii lañ ko rob, fii la génnee jamono. Kon nga xam ne yàgg na, dëkk gi yàgg na. Kon su ko defee su fi Alaaji delsee tey di fi samp daara, daara jooju dëkk bee ko moom, mbokk yi fi dëkk ñoo ko moom. Su ko defee ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, imaam borom dëkk sëñ Daara Cissé mi nga xam ne ñoo bokk fu ñuy dajee ci naanuwaay ca jaamal, ñu ngi koy nuyu di ko beral nuyoo. Lii lépp nag buñ koy wax ci ndigalal sëñ Moodu Maamun Cissé lay doon, ndax sëriñ Moodu Maamun Cissé mooy ki nga xam ne mooy kilifa gi Yàlla teg tey ci sun kanam ñun waa Cissé gii. Ndax li ma gëm mooy sëriñ Modou Kane Cissé, man jamono ba ma gën a nekkee ndaw dama daan ànd ak moom di dem Touba di jàng kaamel ca kër ga, kër maam Xaasum. Booba ñoom ñii ñëpp kenn mënagu ci loolu. Booba Cheikh Moussa Cissé foofa dafa daan ñëw bokk ca kaamel ya, ma bokk ak moom ca kaamel ya. Kon su ma ko fekkee fii tey mu jiite lii, damay am kontante di ko siyaare.
Te wéral la ba say mébét ci lislaam lépp suñu borom matale ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, kon bu ko defee ngir ñu bañ a guddal rek, dañuy jël kàddu gi jox ko Cheikh Mouhamadul Bachir Thiam. Waaw, ni ñu ko waxee woon, moom it jugee ba Kaolack, ni ko sëriñ bi di waxee sama sëriñ. Waaw, kon di sëriñu sëriñ bi, di wëllëreem, di léppam. Waaw, teew fii tey ci bis bu màgg bii nga xam ne dañ doon teg pose première pierre la, niñ ko waxee woon, teg xeer wu njëkk ci daara internat boo xam ne sëriñ bi da koo nam ma taxawal fii ci Njaxate. Waaw, muy daara joo xam ne nag internat lay doon te tajwid lañ fiy jàngale, incha allahu rabbi.
Salaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikh bil mahdari wa taatifi bi nadratin sayyidina wa zafari. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa jëmm, di ci jiital sëñ Modou, di ko nuyu bu baax, di ko siyaar ak Seydina Sëñ Ousmane ak Imaam Seydi Kibir Ndiaye ak Alaaji sëñ Alaaji Si mi nga xam ne moo ñu fi indi ak bi ak imaam. Ñu leen nuyu yéen ñëpp ak mbooloo mi fi teew yëpp, ñu leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel suñu jotaay bi jaay rasulillahi sallam. Daanaka liñ ciy wax, daanaka mën nañoo wax, waaye mën nañoo ñàkk wax. Imam Abul Hasan Chadili dañ koo laaj ne ko lu tax yow taalifoo? Mu ne man samay taalibe doy nañ ma taalif. Ku bëgg a xam ndax taalif naa taalif, xooloo samay taalibe. Kon daanaka wax ji jaru ko. Alaaji Cissé doy na taalif. Waaw, liggéeyam ci lislaam loolu doy na taalif. Ku xam li muy def, ku jaxasoo moom da nga xam ne kii mu ngi liggéeyal lislaam, mu ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi liggéeyal ay sëriñam. Kon nit la ko xam ne lépp lu mu war a lu mu nekk rek dañ ca war a ànd ak moom, jàppale ko te xam ne sa bopp ngay defal. Waaw, kenn bu mu foog ne Alaaji Cissé ngay defal, ku fi nekk muy fii muy feneen, xamal ne sa bopp rek ngay defal, defaloo kenn. Kon ñu ngi leen di ndokkeele yéen ñëpp, di nuyu tamit nag suñ mbokk, suñ mag al imaam Alxasan Cissé, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu koy ziyaare bu baax a baax, ndax moom dëkk bi dëkkam la. Li ngeen wax ci sëñ bi rek, loolu rek mooy dëgg. Alxaaji fi mu ne nii pàkk bee bu wan ñu léegi, mool yi fa nekkoon ma ngi ko jël yóbbu ko Caameen Kër Masamba, suñ dëkk, samp fa daara. Daara jooju sa toxatu nag moom mi daara jooju du am. Kon bu ñuy compter daara yi, daara jooju ci la bokk. Daara jooju daaraam la, moo fa yóbbu Ousmane Cissé, moo fa yóbbu Ousmane Cissé, def fa alalam.
Lam fa def yaakaar naa ëpp na 30,000, ëpp na 30,000. Loolu nag mooy mbaax dëgg, te yoonam nekku ca dëkk ba, yoonam nekku ci. Waaye moom ki tax muy def xam na ki tax muy def mooy Yàlla ak yonentu moo tax muy def. Kooku nag bu taxee ngay def, yow dootoo gestu dara. Te maam Serigne Mbaye la mu waxoon ba benn góor dajee, yaakaar naa Oustaz Barham Diop la dajee, ne ko waa kanaa gone gi keer la xaaxir la jàngee? Mu ne ko déedéet, ki jàngee du xaaxir. Mu ne ko ki fu mu jàngee? Mu ne ko fii la jàngee. Mu ne sëriñ dafay mën a former. Loolu la ci teg, mu ne sëriñ dafay mën a former. Alaaji mu ngi former bu baax a baax a baax. Ñoom ak ñoom ñi ñëpp, ñoom oustaz yi ñëpp, ñoom ñëpp moo leen formé. Gis nga Moustapha mi kazalika na ko noonu, njàng mu am mucc ay bi muy jàng. Ah, wax dëgg Yàlla, Alaaji ku la ñaanal boppam la ñaanal. Yàlla la Yàlla wattu, Yàlla na Yàlla yombala la alal joo ko taxawale ci barke Alquran, Yàlla Yàlla barkel say mbir. Te itte la l'islam lii nii, ittee l'islam, l'islam lii la soxla. Waaw, l'islam moom lii la soxla. Ndax gis nga bi nga xamee ne sax xare Badar biñ jàppee nit ñi, te boobu waa Medina ak ñu saaba yi ñu bëri jànguñ, liñ wax ne dañ jàngale bañ fer, yow xeewee ku nga dem ñibbi. Waaw, ndax Màkka ñoo nekk bindkat yi. Noonu gis nga Zeydu Ibnu Sabit la ñuy wax sax ne moom sax ca la jàngee. Ba tax na ba léegi sax ñu ne ba léegi xare Badar liggéeyam a ngi dox, ndax Zeydu Ibnu Sabit ci njàng moom la jàngee. Ba tax na kon képp ku loo defati ci Alquran rek benn xiw la ci xiw yi Zeydu Ibnu Sabit yi. Kon ci gàttal rek liñ man mooy nañ lay ñaanal Yàlla. Mënoon ngaa ñëw yow kenn rek, gis nga li sëriñ bi wax léegi, Sëriñ Modou li mu wax léegi, ne mënoon nañ fay ñàkk taxaw sax. Yëf yi dana dox, yëf yi incha Allah dana dox. Waaw, waaye nag nit ki tamit nga bokkale boole ko ci mbir, xam ne ko ne ma yow mii sa nit la, sama nit nga, su ma amee lu baax dama la ciy boole. Kon ñun ñu ngi lay gërëm bu baax, ala ñu ngi lay sant bu baax, te ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Lépp luñ lay ñaanal Yàlla ko Yàlla nangu bañ teg ci bët. Li ñuy ñaanal ñun xam nañ li ñuy ñaanal, yàgg sa mbooloo, ñun li ñuy ñaanal Yàlla ñu dal. Waaw, li ñuy ñaanal Yàlla ñu dal bi jaay rasulillah. Képp ku fi teew, Yàlla na yonent bi wallu, Yàlla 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 Alquran wallu ci barke Alquran, ci barke den l'islam. Yàlla mën na ko, yomb na ko, Yàlla Yàlla def loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Tegtale ne maam sëriñ bi lii muy def ñor gi mu ko ñor ak fi mu toll ci moom ak kawe gi mu kawe ci moom, ndax ñii mu yëkkati tey indi leen fi dëgg-dëgg ay kilifa lañ, waaye ñoom it nag lii rek mooy seen mission, ci lii rek la ñuy dox. Moo tax it bi leen ci sëriñ bi woowee ñoom ñëpp ñëw nañ. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko Sëriñ Modou Mamoun Cissé. Kon sëriñ bi bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin rahmaani rahim. Maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. Yo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu bokk ci ñi islam di faaro, bokk na ci sax, waaye na ko fan weeg tal geeg doole ji fekkee. Di sant tamit ñii nga xam ne mu nga ànd ak ñoom. Danañ xaw a guddal te bëgguñu ko parce que temps bi mayuñu ko. Kii di Serigne Thiam, Serigne Ndiaye, Serigne Cissé ak suñ mbokk yi ñu fi fekk, ñu dalal ñu teeru ñu teeru bu rafet bi, dalal ñu dalal bu mucc ayib bi. Ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu sëñ Daara naamu ak suñuy mbokk si yëpp. Sëñ Thiam, ñu ngi lay ziar. Yow li ma wax ba may toog dama na dégg nga sëkk ci seede sëñ Alaaji, ci ñu wax ci moom, ci ñaanal ko itamit day nga ci sëkk. Sëñ Alaaji, man dama sëñ Tuubaa dafa wax ne bi muy ñëw jamono damaa seeg di yëgli si liggéey Yonent sallallahu alayhi wasallam, damaa seeg Alxuraan ak islam ñoo dañuy gàddaay génn réew mi. Ah, Sëriñ Tuubaa laaj leen lan mooy sababu gàddaay bi. Ñu ne islam ne ko dañ may liggéeyal di ma di rey samay doom, di rey samay njaboot. Alxuraan ne ko dañ maa def fowukaay, fooyekaay. Ñu ne Sëriñ Tuubaa ne leen wàññeeku leen ñu dem. Suñ demee waxuma xaw ma de nit ñi, waaye man cër bi war ci yéen dinaa leen ko jox ba mat sëkk. Loolu defe naa ne àdduna teg na ci bët. Lii mu digoon islam di Alxuraan, gis nañ ne defal na leen ko. Doxin boobu ca dëgg-dëgg sëñ Alaaji Yàlla may na ko ci cër, Yàlla na ko ko sàmmal. Waxaat ñu moom Sëriñ Tuubaa ne jamono ngi ñëw, te Sëriñ Tuubaa 27 la wàcc liggéey, 1927 ak tey limu na.
Ci biir dundam lañ la waxee ne jamono ngi ñëw ju xam ne kon jamono jooju yegg si nañ ci. Jamono ngi ñëw ju xam ne suñ ca yeggee def leen islam muy seen kër, jël alxuraan ñagee ko ko. Ku taxaw ci ginnaaw ñag bi di leen woo, bu leen ko wuyu, seytaane la. Kon alhamdulilah, sëñ Alaaji, yàlla na yàlla fal la cat. Waaye sax ñun damay wax toujours ne li aaya bi góor gi wax léegi, yàlla nee na moo wàcce alxuraan te sàmmal ko boppam. Ku taxaw ci liggéeyal ko mu sàmmal boppam moom yàlla. Parce que nag nit a ngi bëgg alal, bëgg alal ju xam ne ni ku ko sàmmal alal jooju mu sàmm la. Te yàlla nu nit bëggee alal bëggee na ko alxuraan nu ko raw. Kon soo ko sàmmalee soo ko liggéeyalee alxuraan mu sàmm la kem ni mu sàmmee alxuraan. Ndax fii sàmm baa ngi fii sàmm, jur gi mën nañu bañ a ruur. Sàmm bi nelawee nag wala mu nekk fee nekk, jur gi mën nañuy ruur. Kon dëgg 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 alaaji, yàlla na la fi yàlla bàyyi, bàyyi la fi nag ak ñi nga àndal ci liggéey bu sell bi. Kaddu yi mën a wallaahi liñ ci am ci kaddu yi mën a leeral taxawaayam bari na, waaye temps bi may ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabati ajmahin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi sant yàlla bu baax, di ko gërëm, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax ne am nañu geneen mbégte gu dollee ko ci giñ amoon, ndax lii xewalu waa dëkk bi la. Ca xar yële dafa am ku fi ñëw ne dafay taxawal daara, ba mu ànd ak njaatigeem dikk ci man wax ma ko, ma ne ko loolu lu ma rafetlu la, ñun yëngatu fuñ ci lu dul daara. Loolu dañ ci am mbégte, waaye ragal naa ne daara jooja léegi fu ne la cee ne ci nit fa tabaarakàlla. Dama ko ne dëkk bi su ma sañoon koñ bu ne daara dafay nekk, ndax nit ki lu ko jege rek su boobaa da ko yomb, waaye am na ñoo xam ne bu leen soree duñ ca mën a jote, waaye loolu feeñ na ci, ndax mu ngi ci comme ni fii mel noonu la mel, mu ngi ci xarfu dëkk bi na le, waaye fu ne masha Allah la fay ci gune. Alaaji mii suma jarbaat la, yaayam maa ko jox sagar njaam, ndax goode lolli la ak yaaba lolli ñoo bokk ndey ak baay. Yaaba lolli moo ma jut, ngoode lolli moo jur aadama, moo jur alaaji mii. Kon xanaa kii suma jarbaat la. Kon bu dikkee pour taxawal dara, yàlla de mu fekk ma loola ma nekk ca, dama koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla may ko wét ak kattan gum ko mën a taxawalee. Barab bii yal na ko yàlla samp te dëgëral ko, yal na yàlla def fi ay kaang yu bëree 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 bëri. Am nañ ci mbégte bu baax de, waaw, ndax kii tey suñ lépp la. Waaw, jarbaat dama ko wax de, jarbaat bu ñoo damoo la de, ndax lim xaw yoon mi xaw ñu ci nekk bëriwuñ. Alquran jàng-jàngale rek ci jamono bii bëriwuñ ñu ko jox një.
Xam naa sax Serigne Bassirou Thiam mënoon na maa yóbbaale rek, waaye nag danaa wax ne alaaji dafa am aaya boo xam ne daf ko dégg lool ba tax muy yëngatu, def ko mu nekk jëfanum. Yàlla moo ñu wax, moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastamsik bi la si uhiya siraatin mustaqimun. Moom ba mu gëmee ne jàpp ci alquran mooy yoonu siraatal mustaqim, ci la teg liggéeyam yëpp, addinaam yëpp mu def ko ci alquran. Bu muy fàttaleku yi tamit wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluna. Bis bu taxawee ci kanam boromam boom ne ko noo defoon ak alquran, bu boobaa alaaji dana mën a wax ni mu defoon ak alquran. Loolu moo tax alaaji du noppalu fu mu nekk, mu ngi fay jëm a yëngatu di ngir jàngale alquran, di ko jàngale, di ko jàngal ay nit, di ko sant ay ñu di ko jàng, di samp ay daara. Lii moo tax alaaji mënul noppalu. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bara place bii yàlla na bokk ci place yi nga xam ne fiiha sirra maqaama Ibrahima wa man daqalahu kaana aminan.
Yaasal jalaali wal kiram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lewaat liggéey bi naa li ci des lu néew la, ndax kàddu mudir mais ki nga xam ne daara ji moo koy saytu, nga xam ne daara ji moo koy saytu di sëriñ Souleymane Cissé, ñu gën koo xam ci Souley Dagga. Bu ko defee moom la ñuy jox kàddu gi, bu noppee ñu daal di jox sëriñ bi nga xam ne moo am yéene taxawal lii tey ñëwoon fi doon teg ci xeer bu njëkk bi di sëriñ Alhaaji Cissé. Kon bu ko defee sëriñ Souley la ñuy jox kàddu gi, mu daal di ciy tënk. Bu noppee ñu daal di jël kàddu gi jox ko sëriñ bi, bu noppee sëriñ Modou daal di ñaan, ñu daal di yeweeku, ñaan Yàlla matal lépp dañ fekkewaat ko, ñëwaat fii dajewaat fii di ko inauguré si. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke alquranul karim. Kon sëñ Souleymane.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Maa ngi ñaan ci Yàlla mi ñu bind, Yàlla gën a fulal place bi te nuyu bokk yi nag, bokki dëkk bi ak bokk yi ñu wër. Maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu, kenn ku ne turam ak santam, te di leen balu ak te di leen baal ak it ñoom ñi nga xam ñooy samay dëkkandoor, ñii di samay papa, ñii di samay rakk, ñii di samay mag. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Laata place bi di am, mooy borom dëkk di imaam di nga xam ne ñoo yor dëkk bi ak ki nga xam ne moo fi nekkaloon gouvernement, ñu ko wax Alioune Camara, Essa Niang, Keba mu ndaw, ñoom ñoo sàkk place bii. Ndax kenn ku ci ne bi ma demee ci yow dang ma ne loolu amuñ ci nattable, dana xam incha Allah. Bi ma demee ci Essa wax ko ko, mu wax ma benn baat bi. Ma dem ci Alioune Camara, bi ma ko waxee da na ko dama bëgg a dem ci maire, mu ne ma déedéet, jaru ko, loolu ngay dox maa la ko gën a bëgg, danaa ko dox, toogal danaa ko def bu soobee Yàlla. Dama toog benn bis mu woo ma ci suma téléphone, dama pàkk ya nga doon wax ci kattanal borom bi incha Allah gannaaw suba dana ñëw ñu dagg pàkk yi, yaay wax ñaata pàkk nga bëgg. Ma ne waaw, man it dafa am kàddu gu jógee ci keneen ñëw ci man, te di kàddu diine, di kàddu nit ku màgg, ku am yar, ku am pastéef, ku am kóllëre ci man, te it da suma doomu bàjjan ak xan, te de jullit la, doxkatu diine la, moo ma jox kàddu ne naa ko utal daara. Ma ne ko bu ko Yàlla dogalee danga ko am ci kanam bay naa moom ca Kawlax la ma ko waxe woon. Keroog bi ma ko wooyee na ko sëñ bi, mu naa ma ne ko la nga doon sàkku Yàlla mel na ni man na ci def na ci bunt. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ah bett nga ma de. Ma ne ko waaw, mbirum Yàlla day bette, ndax mbirum Yàlla bu siiwee mën na am gàllankoor, ndax am na doomu aadama yoo xam ne loolu rek la ñuy ut, ku doon dox ci mbirum Yàlla ñu gàllankoor la, moom rek la ñuy ut. Waaye nag maa ngi sant Yàlla bi ma Yàlla suturaalee ma dox ko, jaar ko fi ma ko war a jaar ba mu agsi fii te siiwut. Mu ne ma waaw kon baax na, saa bu ngeen ci taxawee rek naa ko yëg. Ma ne ko ah, wax nañ ma na ma mën naa am ñeenti pàkk yu bokk yu jokkaloo, waaye nag dafa am looy joxe. Mu ne ma waa baax na ba tey amul problème, li ci am daal moo da Yàlla nañ àgg ca dogal ba ak jàmm. Keroog bañ ca àgsee ma ne ko sëñ Alaaji, mu ne ko ah, mbir ma taxaw na suba ak jàmm incha Allah. Mu ne ma waaw danaa la yónnee xaalis, waaye nañ em ci nangam. Ma ne ko jërëjëf, loolu la Yàlla dogal. Ba ma ñëwee Aliou Camara ànd ak man ba fii, na ma Souleymane, mu ne ma seetal li nga bëgg fii balaa ñu daggal kenn ñu daggal la ko. Ma ko Aliou, mu ne ma yaay wax li nga bëgg rek li nga ma daggal la loolu. Ma ne ko waaw léegi de ki ma doon urloo nee na ñu yem ci ñaar yi. Mu ne ma defal ñeent yi. Ma ne ko déet baax na, loolu lañ ma sant, ndax ñun murid lañ, ndigal la ñuy wéyee. Waaw góor waay, Mu ne ma kon baax na, taxawal fii. Ma taxaw, mu ànd ak kii datt pàkk yi dox ba ne ma fii la commencé benn. Ma naa mu ne ma kaay fii, ñu taxawaat, mu ne ma ñaar. Ma naa mu ne ma lii nga soxloon. Ma naa mu ne ma dagg nañ ko, dañ ko samp bu soobee la. Ba ma demee ba soxla kayit yi ñëw ci Keba mu ndaw borom dëkk, ba ma ko waxee daf ma ne kayit yi doo ci dem fenn, maa koy toppatoo. Wallaahi dama toog suma kër mu ngi aksi jox ma kayit, ne ma kayit yi pàkk yaa ngi nii. Booba kenn amu fi pàkk, pàkk yi ne fi kenn amu ci kayit, maa ci njëkk am pàkk kayit. Ba mu ñëwee jox ma kayit bi, ma xool ko, mu am erreur tuuti. Ma dellu ci Aliou ne ko kayit bi de dafa am erreur. Mu ne ma jox ma ko te toog. Moo dellu mairie defar ko ba mu mat, mu dellu si ma ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci tawfeex. Maa ngi leen ci sant ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la fi Yàlla tegoon ci jamono booba. Da nitu nguur, Yàlla def li ma soxla woon ci ñoom, Yàlla dogal ko te amu ci benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla ñu baax lañ, ñu am yëg lañ ci doomu aadama yi, am nañ yëgit ci dëkk bi. Ndax fii ku fi soxla këyit boo demee ci Keba mu ndaw daf la naan toogal ma demal la. Fii ba tribunal loo fi soxla ci këyit boo ko demee ci Keba mu ndaw doo dem fenn, dala naan toogal maa koy dox. Kon ku am Pastef la moom itam, moom la fi borom dëkk teg. Waaw, te suma morom la, sama nijaay la it nag wax dëgg Yàlla. Waaye nag dafa baax it. Sëñ Alaaji, may dama lay gërëm ci wàll woowu, ndax yow miy dox diine, man mu tuut mii nga yëkkati kàddu gu toll ni utal ma daara, bëgg nga ma boole ci diine ji, te it bëgg nga ma am yëg-yëg ci doomu aadama yi, bëgg ma am yëg-yëg it ci Yàlla. Sant naa la ci loolu, gërëm naa la ci loolu, ndax soo ma yéene wu doon ajana doo ma dugal ci diine, soo ma yéene wu doon ajana doo ma dugal ci mbirum Alxuraan. Te it boole koog yoral mag sama njaboot, moom mii njaboot gu ma fa yebal su demee mu téye ko. Kon sant naa ko, gërëm naa ko, maa ngi ko ñaanal Yàlla. Doomu nijaay gi ma doom ak moom, maa ngi koy ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér ak tal ak mën a uuf njaboot gi te barkeel ko. Lépp lu mu dox ci diine yal na ko Yàlla matal, lépp lu mu dox ci xam-xam yal na ko Yàlla matal, lépp lu mu sàkku ci àdduna ci diine ci wàllu baax ak ngëneel yal na ko Yàlla defar ci barke Xaadimu Rasuul, barke laa ilaha illallah. Ah sëñ Modou, sama koto nga, sama sëriñ nga, yeey sama doomi baay nga ci wàll. Maa ngi lay sant yow ci teew kii nga teew te la gërëm nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay sant bu baax, jërëjëf Cissé Ngari. Yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla defar taxawaayu Cheikh Moussa bi mu amoon nga am bu ko xëpp ci barke Xaadimu Rasuul, te ànd ak Pastef lool nag, te it yaa ngi ci. Jërëjëf Cissé Ngari.
Su lay kàddu yi fasaxana am na solo lool. Ok, jërëjëf, te indi nga ci ay leeral yu ama am solo. Waaw, ñooñu nga xam ne tudd nga leen, dañu defoon ci ay jéego ñoom ñëpp, yal na Yàlla gërëm seen jéego yooyu, fay leen ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yow it Yàlla woyofal yan bi ba lépp lu ci sëñ bi mébét te am ci yaakaar ba tax mu teg ko sa loxo rek, Yàlla na ko Yàlla matal. Waaw, mébét yëpp Yàlla na ko Yàlla matal bi barakatil Qur'an. Kon bu ko defee dañuy jox kàddu gi sëriñ bi. Sëriñ bi nag ni ma koy faral di waxee, fa way juróom ba tegoon tànkam fa la ko teg. Waaye juróom ba nag dañoo xam ne jàng ak julleek jàngale ak di jaamu Yàlla boroomam moom la mas di taamu. Waaw, kon moom jàng, julli, jàngale rek ak jaamu Yàlla, loolu rek moo nekkoon yitte moom sëriñ Mouhamadou Cissé radiyallahu anhu. Waaw, dundam gi yëpp ci la ko def. Waaw, amul benn natable, nekkoon waliyu kaamil min awliyaa illahi taala. Waaw, waaye loolu taxu ñoo jug tey. Loolu da ko roy ca turandooram wa di Cheikh Ahmad Bamba Xaadima Rasul, dafa wax ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab la jamu fiddatin wala jamu zahab. Waaw, sama ndam bu mën sëñ Tuubaa mooy alquran ak wax yenent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy sunna yenent bi rek, mooy li yenent, mooy njàngaleem yenent bi rek. Waaw, li alquran wax ak li yenent bi jàngale, te loolu wuute wuñ, duñ lenn, duñ ñaar, lenn lañ. Waaw, alquran li mu wax ak li yenent bi jàngale, yenent bi alquran rek la ñëw leeralaat ko. Waaw, dafa ne kanzil kitaabu wal xadiis wal adab, ak yar nag, ak yar ak i teggin, ay laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Waaw, dajale alal ak muy oor ak i xaalis ak am-am, man Sëñ Tuubaa loolu du sama yëf. Wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi fiddatil mawruusi. Waaw, ci liggéeyal alquran ak dundal li fi yenent bi bàyyi woon. Waaw, man ci loolu lañ may doon nee, waaye bàyyi ma fi alal juñ may doon nee man Sëñ Tuubaa. Bi Xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi fiddatil mawruusi. Sama ndono loolu la. Waaw, sëñ Mouhamadou Cissé nag loolu la doon woon sëñ Tuubaa moom. Waaye ndono googa dëgg-dëgg sëriñ bi ba mu ñëwee da caa soof rek yëkkati mu gën a jëm ci kaw, taaral ko ba mu gën a rafet. Waaw, def ci lu baree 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 bari, di yar ci zahir xale yi di jàng alxuraan, di ko mokkal lu baree bari. Xale yi ñu ngi mokkal bu baax. Waaw, muy daara ja ca Kawlax, muy Sarsaara, muy mboolem daara yi ma lim yoo xam ne ci moom lañ soqeekoo, moo leen samp yóbbu fa ña fa nekk. Dëgg dëgg foo ci dem rek am na xale yu mokkal yu fa nekk. Waaw, at mu jot bu bis bi jotee Kawlax am ñuy jógee Touba ñëw di mokkal ñëw di tarisi, ñii di jógee Juwaala di mokkal ñëw di tarisi. Foofa dem rek weeru koor wi passé danga ko fekk xale boo xam ne fa la jàngee ba mokkal doon fa naafala, ni ko sëñ Modou waxee léegi ci turandooram boobu nga xam ne moo doon naafala këram. Waaw, kon bu ko defee loolu ci yittey sëriñ bi la, ci liggéeyam la. Ñu koy mokkal nag ci jamono ci mokkalin woo xam ne wuute naag njàng mu njëkk ma ci jamonoy sëriñ. Waaw, mokkal wi gën a rafet ko tajwiid. Daaw ak ren rek Yàlla ñi defal tawféex ñi am xale boo xam ne ci daara ji la nekk di bokk ci concours boo xam ne concours régional lañ koy tuddee. Waaw, boo xam ne daaw moo jëloon troisième, ren mu ñëw jël deuxième, muy Ibrahima Gueye. Muy concours boo xam ne région bu Kaolack yëpp daara yi ci nekk la ñuy sélectionné. Waaw, dem ba ñu yegg final, mu dem ba finalu te sëriñ buub di ko organiser ak boo ànd ceeg mbootaay gi nga xam ne ñooy mbootaayu sëñ daara yi, muy jamaatu ahlul quran karim wa sunna ak télévision Sine Saloum, mu jël ci deuxième. Waaw, kon loolu day wane ne kon dëgg-dëgg sëriñ bi mi ngi liggéey bu baax ci alquran. Waaw, te ni muy liggéeyee ci alquran noonu lay liggéeyee ci baatin. Waaw, am na ñoo xam ne jàngal na leen alquran bañ wattu ko mokkal, mu jël leen tarbiya leen ci Yàlla ba gindi leen. Waaw, defar leen bañ baax ba xam ne ku leen gis xam ne ñii ñu baax lañ. Waaw, mokkal alquran rek ak jàng alquran rek doy nag mbaax, waaye nag gën a baax am na. Waaw, day defar ba mu baax mu dolliwaat ci leneen ba mu gën a baax. Kon sëñ baa ngi dox foofu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Mébétam yi rëy na lool, Yàlla seede na ko ci lislaam, ci alquran, ci doomu jullit ñi. Mébét yu rëy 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 la am, waaye lépp Yàlla na ko Yàlla def mu matal ko. Waaw, te dana ko matal. Wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Waaw, kon dana fi sax incha allahu rabbi ba mébét yi mat, Yàlla nañ ko ànd ak moom barki baax Moussa. Kon bu ko defee dañuy jël kàddu gi daal di koy jox sëriñ bi. Ñu ngi sant ñëpp waa dëkk bi, dëgg-dëgg li yëg la, li yitte la. Waaw, te wane ngeen ne mbaax ñor na leen, alquran ñor na leen, moo tax ngeen ñëw teewe lii ànd koog ñun. Waaye wane ngeen ne yëf yi seen yëf la. Waaw, kon loolu it nañ ko yëgee noonu rek. Waaw, ni ko sëriñ bi waxee sànq, xam ne maanaam daara ji daara yi dëkk bi la. Waaw, te daara du doy. Waaw, dëkk bi am na daara, war daara du doy. Tey ñi tabax école français da nga gis ñaari dëkk yoo xam ne daanaka caaw amul seen diggante, fu ci nekk day am école français. Wala benn dëkk, man tey fa may jàngalee këwoon laay jàngalee, juróom benn école wala juróom-ñaari école ma nga fa ci biir dëkk, te benn dëkk la, te yëpp état moo ko fa taxawal. Waaw, kon ñoom li ñuy liggéey, ñoom yëg nañ ne daa war a yaatu, ñu ngi koy yaatal. Kon rawatina nag ñun ñu nekk ci diine, ñu jàngal alxuraan nga xam ne mooy waxe Yàlla, kon lu mu yaatu doyul. Waaw, ndax doomu jullit ñëpp ko war a jàng, ñëpp ko war a jàng. Mokkal gi nag ku ko Yàlla cërli la, waaye alxuraan moom ñëpp ko war a jàng. Waaw, kon nag fi ñu koy jàngee nag mooy ci daara yi. Waaw, daara la ñuy jàng alxuraan de, waaye école kenn du fa jàngee alxuraan, man xam naa ci dara. Waaw, kon bu ko defee sëriñ bi sa mébét Yàlla na ko Yàlla matale, barki Cheikh Moussa. Kon bu ko defee jël kàddu gi daal di koy jox sëriñ bi.
Bokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax ci jataay bi ak déplacement bi. Ah, dëgg-dëgg, ndax lii man mébétewuma ko woon nii sax ba démb. Yaakaar naa ne yëg-yëgu yëgal ko ay nit démb la wàcc ci ñun. Yaakaar naa ne kenn koo xam ne wax nañ ko lu jiitu démb, lu dut ñett ñii nga xam ne ñoom laa bëggoon ñu ñëw ñaan ci amul. Dama wax sëñ Kabir na ko dama bëgg boo gisee ma taamu yéen ñu ànd ak yéen dem fa, mooy dama bëgg ña ma fay fekk ñu xam ne lu ma ñor la, ndax yéen ñii ma oo yéen a ma gën a jege ci diine. Wallahi al azim, bu leen yaakaar ne am na doomu aadama bu ma mën a teg ci seen kaw, amul. Yéen fu ma leen tànn rek foofa fu ma ñor xomu la. Foofa moom su ma fa gisoon àdduna yépp te yéen ngeen gàntal ma, sama xel du dal, sama xol it du sedd.
Waaye bu kenn ci yéen nangoo teewal ña ci des, donte maa yéen maa kooka képp ba fa ne, sama xel dal na. Maa ngi koy wax barki démb ci xale yi nekk fii ci tool bi di liggéey, tool bi ci kër Maama Seck. Keroog ba fa jëmm ji ñëwee, ma ne leen na leen wóor na yéen ñi fi ne, bu ngeen génnoon, bu ngeen bàyyi woon ne da ngeen di dem uti leneen liggéey ji feneen, seen bopp ngeen fii liggéeyal de. Waaye tey tool bi jëmm ji taxaw fi tey tax jar na, tax na man su ma fi doon def weer di def Kaolack semaine dinaa ko fi def pour ma dund. Ndax dama yëg bi mu fi taxawee bëgg cofeel gi mu am ci fii dund. Sëñ Basir Caam mi noonu jóge ba Kaolack ñu dem Caameen, yitte may ko mu jàdd ngir gis liggéey bi xale yi di liggéey foofu. Loolu du pour ñun. Gone yi dañuy jàng ba noppi du war a dem di wut li liggéey yi pour tedd ci seen àdduna. Même daara bu ñu koy taxawal di wax waxi fay sax looloo tax, waaye bu dul woon ak loolu du ñu laaj benn dërëm. Daara jee ca Kaolack sunu dund gi fa suñu yéene nit indi fa sa doom ñun la joxal dërëm, ndax Serigne Modou sampe wu ko woon noonu. Waaye ñoom ñi fa nekk ku jàngale ba nga xam ne toll nga ci war a def dara sa poche, dañ naan demal, nañ kañ leen la yeewi nga dem, ndax fii duñ fayukaay, duñ la fayee, duñ fayeekuñ, duñ la fay. Kon noonu la demee. Waaye gone gi jàng ba pare toll ci war a yore addunaam, war a yore boppam, war a dimbale leneen ak leneen, kooko war nañ ko utal fu mu liggéeyee. Li tubaab yi di wax créer emploi, loolu dongo daara yee ko moom. Ndax ci daara ci lañ lay former nga mën a tabax, mën a daaj, mën a bay, mën a sàmm, yépp mën a yar ganaar. Loolu ci daara ji lañ koy jànge. Sarsaara gee bañ fa sañceeg léegi la fa nekk ci ay tabax mu ñaaw mu dëng mu jub, donga yoo ko mool ñoo ko tabax. Seng yi donga yoo ko daaj. Ko ku fa jógee ëllëg dem suy jag ak su dul jag man ngaa defal sa bopp. Su ma ne jaay Ablaye Fana ar mi mu noor see Kaolack, ñun néeg bi ñu njëkk am war caa dëkk ci biir daara ja, maa ngi moom a ko tabax. Booba ñu ngi dend ak ki doon tabax école boobu sos ci moom Silla, mu nekk maître maçon. Léeg-léeg mu yur nañu ne ah man de sëñ bi waa Alaaji yéen ana seen corde bi? Man ne ko xanaa gisoo buumu goj bi ñu yore. Ablaye ne ko waa yow tabax daal jub jub taxaw dëng daanu, xaw ma nu mu ko doon waxee. Mu reebay bëgg a dee. Mu ne ko nga ne, mu ne ko waaw waaw, jub taxaw dëng daanu rek. Maanaam loolu may yi fi daara fii tim dara indiwuñu fi dara dara dara. Bu doon moo bëgg luñ am ci moomeelu suuf biñ ñu gaaralee ñeenti pàkk dañ koy làng, mais soxlawuñu loolu. Loolu taxu ñoo jóg. Li tax ñu ne ñaari mooy dañoo jàpp ne bu dongo yi dëkkee fii, jàngalekat yi dëkk fii rek mu jeex, amu ci yenn beneen yitte. Waaw, bu dongo yi dëkkee fii ak seen daara ak jàngukaay bi, jàngalekat yi ëllëg bu ñu fi nekkee ay soxna dëkk ñoom ci beneen pàkk bi rek. Bu ko defee xaajale am, bu dongo yi jigéen amee féetee ci kër jigéen ña, bu dongo góor amee féetee ci góor ñi. Fu ba maa ko moom, li ci ndeyjoor bi maa ko moom, ma dolli la, ma ne ko lii doy na, man fu ma def daara rek lay wut. Kon loolu pour wan ko ne ñëwuñu pour bëgg ku ñu jox suuf suñu làng, loolu taxu ñoo jóg. Bu doon loolu moo ñu tax a jóg, lam ñu jox bañ gisee ay gone yu sës ci ñun te naratum rànk dëkkuwaay, dañ leen kaay nga tabax fii nekk dëkk fi. Te ñooñu bu dee ci aat, bu dee ci askan rek, mënumaa wax ne bokk ak naa ñoom ci yaayu baa ci baay, lu dul bokk dëkk rek, ñuy ay ndaw topp ci suñ gannaaw def ñu kilifa, ñu xam ne ñii ndaw yi ñu war a dimbale lañ. Tey ñu oo leen ne leen kaay nga tabax fii yaag sa soxna ngeen dëkk fi. Loolu rek la, mais du lu ñuy ut. Ndax loolu lañ fekkoon Serigne Modou mi ngeen tudd noonu, wax naa ko ba tàyyi, man bi may nekkee di jàngale bay war toll ci am brevet arabe, Abdou Kader Fall ministre de l'éducation nationale tuxu si foofu ak Safi Dior soxnaam soosu, dañ ne ko woon Alaaji mii dañ ko yóbbu ci ministre bi nga utal ko brevet, ñu utal dugal ko ci fonction publique bi mu jàngale. Sama bàyyi na ah man ne daara jéema si jaaxal. Bañ ko waxee ba mu agsi ci man, man na ko man buggumaa liggéey par weer, ñu may fay par weer. Mu ne ah, ma ne ko wax man kay loolu bugguma ko. Mu ne ma ah kon yow yaa ma dimbale. Daal di ne ah moom ke ki ñu bëggoon mu dem nee na moom buggul liggéey loolu. Dégg nga commerce nag moom maa ko bëgguloon sama bopp. Bi ma demee ba am ci jamono booba nit koo xam ne asalem yëkkati alal ju bari jox ma ci bagage, dama soo bëggee def commerce, ma bind sama waay lettre, fekk ba may dem Dakar daw moon ngir commerce. Mais bi ma demee loolu feeñu ma, ma bind ko lettre wax kooko, mu ne ma damaa gisoon lépp, damaa tànnoon jàng ak jàngale.
Yow nag jàngal nañ la ba nga mën a jàngale, boo tànnalee sa bopp leneen dem ca. Ma ne ah, du sotti de kon. Waaw, loola ñu dem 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 ab diir, comme xas naa dugal benn tànk bi, naa ci fexe nan laa koy xëccaatee rek, waaye xëcc gi du gaaw parce que alal la, alal da lay tënk. Ñu nekk ci ab diir, ma rocceeku wan ndànk ñëw. Sëriñ bii Yàllaa ma boole ak moom ci baatin, Cheikh Bachir mii, fekk booba jàngal na ma ba dem tukki bitim réew, ma nekk Ndakaaru, Yàlla wan ma ko ci gént. Ah, ma dem di dugg ci benn 400 mbaar bi, ma naan nii sama tànk rek, sama bopp bi rek, ma ne ay Cissé luy def fii, doo dem ci daara ja. Ma daal delluwaat gannaaw ndànk, wàcc oto bi. Ba ma yeewoo ma ko nettali ko Pam Ndiaye rahimahullah mi ma dëkkaloon, ma ne ko ah sëñ Ndiaye, man yaakaar naa dinaa ñibbi de. Ma ne ah, ma ne ko ma daal Bass Thiam mi nga xam ne ba mu demee tukki ba tey dégguma ko téléphone, gisuma ko, biig laa ko gént fekk ko ci oto, dugg ci oto, mu ne ma looy def fii, doo dem ci daara ja. Ma ne ma nga ne, ma ne ko waaw waaw. Pam Ndiaye ci loolu la xamul kuy Bas, ci loolu la ñëw Medina di wër Basiir Thiam ba ak këram. Loolu moo indi seen wël rek ñoom ñaar. Kon fii loolu rek lañ fiy wut, jàngale rek, jàng ak jàngale. Fas nañ yéene nag ci coobare suñu borom janvier 2023 ñu inauguré ko incha allahu taala. Liñ fa fas yéene def it mooy jàngukaay bi lañ fas yéene njëkk a taxawal, mbaarum jàngukaay bi. Su noppee ñu tabax néeg bi sëriñ daara bi di dëkk, suñ noppee ñu tabaxal néegu dongo daara yi. Yooyu nag waxuma ne dina am fekk janvier, waaye mbaar mi moom bëgg nañ mu mat fekk janvier, bu janvier ñu tàmbali fay jàng incha allahu taala. Kuy ñaan ñaanal yi loolu. Su noppee nag ñu soog a jublu ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, loolu rek mooy wax ja. Bëgg nañu mu niru jamono, waaye du tax duñ niru jamono mukk nag ba fàtteloo ñu cosaanu daaray démb mukk ci àdduna, parce que xam nañ ne fii ñu ko samp si bérébu social la, du nag ko am rek kay jàng. Tey dañoo bëgg ko am jàng, ko amul jàng. Dañoo bëgg aji néew ji doole ji di jàng, aji am ji alal ji di jàng. Te ki am alal it bu mu xam ne bu mu gëm mukk ne alalam moo ko may li muy jàng, parce que alal xam-xam amul njëg. Damay xam-xam amul njëg. Ñii di jàngale di fay, dama ciy wax ne kenn ku si nekk ba ngay jàng la nga doon fay, buñ la embauché bëgg la koo fay nga bañ. Ku fi nekkoon ci école di fay weer 50 000, nga jàng ba sa njàng mat, am ku la wax kaay jàngal ma xam-xam boobu ma fay la weer 50 000, nga bañ. Kon amul njëg. Yow li nga fayoon ba am xam-xam bi, ku la ko bëgg a fay yow par weer nga lànk. Kon du lu ñuy jaay, du xam, du amul njëg. Dañ koy def ngir Yàlla rek, xam la ngir Yàlla, góor ak jigéen. Tàmbali gi nag bëgguñ mu xumbu, comme kuy soog a door la. Bu fekkee Yàlla dogal na fekk janvier ñu am ñaari jàngalekat yu taxaw, jàngalekat bu nekk suñ ko bindalee 25 gone doy na ba déwén. Suñu amee benn jàngalekat dong, 25 gone bu ko amee doy na. Biir nawet bi nag moom koo gis ko bëgg a bindu bindal, dinañ la wax charte yi ñuy bindoo yëpp. Waaye daal bu amee 25 personnes yu assuré, benn jàngalekat bi bu fekkee moo yemb, alhamdulilah noonu lay demee. Bu dee ñaari jàngalekat a am, ku nekk 25 gone doo ko romb. Ndax lu tax mooy dañoo bëgg formation bi baax. Incha allahu taala ñu ngi sant ak gërëm. Li ñu bëgg a wax yëpp xajul ci suñu mënuñ ci temps bi. Dina am nag xëy na keneen koo xam ne moom mu fattis lay doon, mooy kuy saytu si njàng ndax mu ngi baax am déet. Te ñi ñëpp ñu toog fi mën nañ ko. Omar Cissé mën na koo doon, Moustapha mii doon jàng mën na koo doon, Mouhamadou Bachir may yore daara ja mën na koo doon, sëñ Mamour mii mën na koo doon, sëñ Xaasu mii toog mën naa doon mu fattis. Mu fattis yi bari ñëpp mën nañ, am na ci ñu bari ñoo xam ne saytu njàng yo du seen problème. Waaw, te buñ sañoon sëñ Xaas dama ko koy wax toujours, comme ñun Yàlla moo ñu boole man ak yow ñu bokk ba pare, suñu Yàlla xir ñu suñ métier di jàngale ak yare, foo ñu def association bu dëgër, xale buñ jàngale yar ko, bu fekkee mën naa jàngale te bëgg ko, fekk taxawal nañ béréb taaj ko fa mu dem liggéeyal boppam. Xale boo xam ne jàng na lox xelam taf xelam tul ba mëntam àgg fi ñu bëgg ci njàngale, waaye bëgg naa liggéey, fekk préparé nañ place bu mën a dem liggéeyee kese. Xale boo xam ne jàng na teel a waxtu alquran, ñu war koo jàngali jamono, ñu yóbbu ko mu dem jàngi jamono. Tey jii tey may wax ak yéen, am na ci gone yoo xam ne nii ci daara ji lañ taree alquran ba guddi koor gii ñu génn naafale nañ alquran, mi nga fële ci institut islamique ba di jàng. Te la ko fa yóbbu mooy concours boo xam ne dañ doon seet 5 premiers yi gën a fort ci matière scientifique yi, ci la participer ba at bi ci concours booba tey mu ngi foofu, déwén lay def baccalauréat. Keneen koo xam ne mi ngi am baccalauréat nekk ci école polytechnique, pour école boobu nga xam ne ci la ñuy former ingénieurs yi ci biir réew mi, te ci daara ji la jàngee ba tare Alxuraan soog a dugg ci école bi.
Keneen na nga feneen foo xam ne université di def médecine, docteur, te ci daara ji la jàngee ba tare alquran. Keneen na nga université koo xam ne moom mi ngi def fac arabe lay jàng, te ci daara ji la jàngee ba tare alquran. Fii bu ñu sañoon balaa yàgg, balaa fee daara ji am 5 at ba ay kàng di fa am beneen, ñu def fi partie boo xam ne day jàngale arabe ak français, di former ay nit ci informatique. Loolu yëpp mu ngi ci programme bi. Kon nag ñu ngi gërëm bu baax sëñ Modou. Dëgg-dëgg sama xol sedd na bu rëy. Ba ma la ooyee wax naa la ne xam naa li ma bëgg dina jafe, ndax yéen ñi ma bëgg ngeen teew dañoo nekk ndoorut benn béréb. Ñu ngi jégalu luñ fàttee wax ngeen baal ñu ko. Façon nañ yéen a jottali lu sëñ xaas. Ñu ngi sant ak gërëm. Gis nga ñoom ñeen maa xëy rek ñu bett ma, jógee Tuuba ne oo ma ne ñoom ko ñu ngi ñëw indi waale café gu bari, café gi ñu fi séddale ñoo ko indi. Man daal mu ngi noonu xëyee Touba ànd ak ñoom Mamour ak kenn Ndiaye, ñoom ñëpp ak Mamour mi yor caméra bi. Gis nga ko sëñ Aliou mii Ndiamé TV, ñoom ñëpp ci daara ji lañ nekkoon. Aliou mii ci daara ji la nekkoon, ci man mii di jàng, jóge fi dem Dakar di yëngu ba gis ngeen ko tey ci li muy yëngu. Sëñ Mamour mii yor naa ko fii kër Mamour Seck di ko jàngal, ci man la mujjee jàngee alquran, jóge fi dem di yëngu ba gis ngeen ko tey ci lim nekk. Kon mbir yi noonu la demee. Ñun dañoo tàllal suñu loxo rek, fu ñu jàpp ne góor war dafaa yëngu rek, ñu ne leen bu leen ragal, fii am ngeen fa place, bu leen ragal, fii am ngeen fa place, dem leen. Waaw, parce que ñi fa nekk ay góor lañu rek comme yéen, te Yàlla bindut leen ñoom kese pour lii. Mbir mi suñu borom da koo bind rek teg ko daal di day jaam yi dem leen.
Kon bu ko defee dañuy jox sëriñ bi mu daal di ñaan. Sëriñ bi mu ne ñu jàng fatiha benn yoon ak salaatul fatihi benn yoon, addi Yàlla ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla ba jataay bi Yàlla barkeel ko, liñ fi sumb Yàlla nañ ci teg suñ bët ñun ñëpp, barke alquranul karim. Amin amin ya rabbi, amin amin ya rabbi, amin amin amin.